Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Ñi nga xam ne yéen nekk ci bopp liggéey bi, fa tabaarakallah, daal ngeen suñu xel bu baax, ndax liggéey bi moom yaar rek la: fonk suñu diine suñu kem kàttan, fonk suñu taalibe. Te loolu Yàlla def na ko ci yéen, yéen yomb na leen, yombal na leen ko. Kon nun ñëpp, maag bokki taalibe yëpp, dana war a xool ci yéen te xam ne yéen ni ko sëñ bi bëggee, yéen a ngi ca. Kon nu xool ci seen kanam bu baax a baax tey jiim suñu kem kàttan. Loolu rek la. Jërë ngeen jëf. Yàlla na sëriñ suñu Borom gën a gàttanu tawfeexi sëriñ bi. Suñu lépp yomb biir ak, gën a yomb biir ak bitti. Suñu lépp gën a yéwén biir ak tey ak ëllëg, biir ak bitti tey ak ëllëg. Suñu lépp gën a barkeel. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax. Li nga xam ne dañ ko bokk di ko wut, mënuñu ko ñàkk, muy liggéeyu sëriñ bi. Sant Yàlla bu baax, am ngeen ci xaas. Liggéey bi yaatu na lool. Te mooy foo mën a nekk te sellal fa yéene, yéene sa positif, loo ko mën a booleel ci lu baax. Waaye yéen da ngeen am xaas ci liggéey bi, ndax ni ko sëriñ bi bëggee, ñu tërale ko nii, yoon yi war koo doxee, war ko dundee, lépp alhamdulilah, am ngeen ci xaas. Yoon bépp ko bëgg, ñu la ko Yàlla ci am tawfeex, ngeen jox xaas. Gis ñu ko nan dul noonu, liggéey bi daal moo fi nekk. Loolu lii seen liggéey bii moo jiitu ci liggéey bi. Li ñuy topp doo see topp. Sàmmal sëriñ bi diine, sàmmal ko njaboot gi kem kàttan, teg ko ci yoon bu mat royukaay, fonk diine, fonk taalibe. Loolu rek, loolu rek, loolu moo fi nekk. Ku la ci jiitu nag jiitu na. Alhamdulilah rabbil aalamiin, yéen da ngeen ci am taw, am ci xaas. Ndax looloo fi ne te yomb na leen. Kon jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant suñu Borom ñu ko sëriñ bi, di leen sant sëriñ bi bu baax a baax, leen lépp pagute ko lépp moo tax. Di leen sant it ci taxawaay bi, di leen gërëm bu baax. Def leen yéen, dama leen di def ab soññ man ci sama bopp. Di ñaan itam soññ boobu muy soññ yoon bi yëpp. Ndax noonu rek la ko sëñ bi.